Yéen mbokk yi ñuy seetaan ci seen site al touba al azhar point com, ñoo dellu siwaat tey comme niñ fi daan ñëwee ci waxtu wu nekk, ci saa su nekk ak ci bis bu nekk bu xew-xew bu màgg amee, bu demee ne comme fête di Eid bi di jub si, di korité bi, ñu waajal ci côté mode bi ay kii yu bees tax yoo xamante si nii dañ ko préparé spécial pour yéen, muy comme yi ñu leen di waaj a présenté, muy ay modèles yoo xam ne modèles yu murite lay doon, yu xéewale, yu rafet lay doon tamit, yu mën a def pour korité. Comme ñu ngi commencé ci bii ci sama wet rek, nekk ci sama côté droite, nekk gañi la meuf, ñu def ko multicouleur, ñëw ko pakistanais comme yi ñuy faral daan leen ko wan rek, mu nekk taille basse ak sër. Moom tamit rafet na trop, gañi laa la te day dañ ko def multicouleur, te multicouleur dafa rafet, dafa été tamit aussi. Mu nekk taille basse ak sër, yiw na, rafet na, mën nañ ko sañse ci fête bu mel ne korité. Bi ci topp tamit mu ngi nekk bazin riche Getzner, ñu new ko multicouleur, mu nekk rouge ak bleu ak vert, vert clair, nekk orange, ñu def ci peru cristal, mu nekk taille basse ak sër. Léegi manche bi nekk manche Lady Gaga comme ni ngeen ko gisee nii, nekk manche yu rafet yoo xam ne moom tamit yiw na, mën nañ ko sañse fu nekk. Mu nekk couleur boo xam ne tamit couleur bu rafet la, c'est parce que jaune dafa rafet, mu nekk jaune or génn été tamit aussi, ànd ak multicouleur am, rafet lool macha Allah. Boole koo gi yiw tamit, mën nañ ko sañse fu nekk, mën nañ ko sañse guddi, mën nañ ko sañse bëccëg. Bi ci topp tamit noir la, te xam nga noir moom ku nekk xam ne dafa xew. Ñu def ko robe coupe mondiale, mu nekk bazin riche Getzner, nekk ñu ñaw ko gros fil, fil jaune, jaune ngalam bi, mu nekk robe, ñu def ci peru cristal, décoré ko ba mu rafet. Coupe bi nekk coupe mondiale, am traîne ci ginnaaw, c'est parce que xam nga coupe yi tamit léegi robe yi dàll bi muy àndal dafay gudd, il faut nga di ko sóoraale pour traîne bi mën di génn ci ginnaaw. Moom it noir la, rafet na trop macha Allah, mën nañ ko sañse, yiw na, mën nga ko sol fu la neex, ndax mën na feetu, mën na cérémonie, mën na leneen ak leneen, mën na mu foo ko sol rek da ngay dem, ndax noir dafa rafet. Bi ci topp tamit soie la, te soie moom day dellu si tout le temps, du mas a dem. Mu ñu def ko bijoutier, moom tamit mu nekk bijoutier bu moom pour xale yu jigéen yi la ak disquette yi nga xam ne moom mën nañ ci sañse. Bijoutier jàpp na leen, ndax bijoutier dafa am ñoo xam ne neex na leen, c'est parce que dañ koy ñëw sax bazin riche, di ko ñëw gañilaa, di ko ñëw tissu yëpp, c'est parce que seen look lay doon, daf leen di neex. Kon moo tax ñu prévoir bi pour bijoutier, mais nag day ànd ak kolam aussi, boo ko yoree da ngay yor sa estapu nga xam ne dina rafet macha Allah ak jupam. Bi ci topp tamit chiffon multicouleur la, chiffon paquetage multicouleur yi la, ñu ñëw ko robe, ubbi kanam gi, mu nekk multicouleur, am rouge, moom tamit mu rafet trop, oyof tamit ci tàngaay bi, mën nañ ko sol ci milieu bu la neex. Bi ci topp nii tamit bazin la, mu nekk bazin noir, moom tamit comme bazin noir bee rek, mais ñaw yi wute nañ. Coupe bi coupe mondiale la, mais bi pakistanais lañ ko ñaw, def fil noir, bleu, rouge, vert. Xam nga bee dañoo def noir kese, jaune kese, mais bii dañ ko multicouleur, mu nekk rouge, bleu turquoise ak vert, couleur yi nekk couleur yi rafet. Moom tamit macha Allah sañse na, mën nañ ko sol fu nekk. Bi ci topp tamit aussi mu ngi nekk gañi la meuf, meuf aubergine la, meuf aubergine moom tamit dafa rafet, ñu def ko coupe mondiale, mu nekk robe, ñu def peru cristal bi décoration, moom tamit macha Allah rafet na, mën nañ ko sol fu la neex. Bi ci topp aussi mu ngi nekk bazin noir comme Getzner noir. Xam nga Getzner noir moom ren dañ ko jël, dafa xew macha Allah, ci mode bi la nekk, te parce que dafa rare aussi, te dafa dellusiwaat, couleur noir dafa rafet. Moom ñu def ko garniture cristal orange, mu nekk orange noir, nekk taille basse volant comme ni nga ko gisee nii. Ginnaaw gi ñu décollé ko mu wàcc, moom tamit rafet na trop, mun nañ ko sol fu la neex, taille basse ak sër la. Bi ci topp aussi moom mu ngi nekk soie, moom tamit ñu ñaw ko tunique comme ni nga ko gisee nii, ñaw baat bi def ko full bouton, def ko tunique, moom tamit mu yiw lool, nekk comme genre petit grand mbubu, rafet, mën na dem fu nekk, mën nga ko sol guddi, mën nga ko sol bëccëg. Kon daal loolu mooy li ñu leen fi indiloon tey, comme yi nga xam ne mu ngeen gis nii mu nekk ci kaw, comme yi ngay gis nii ci suuf tamit gis nga ko, ay bazin la, Getzner lay doon. Bi mu ngi nekk jaune, jaune coussin, ñu ñëw ko meuf, def doré ci digg bi, def marron, moom tamit rafet na trop. Bi ci topp nii tamit moom tamit gis nga ko, bazin noir la ba tey, comme li ma lay wax rek, noir bi moom dafa rafet, c'est parce que pour l'instant nii sax dañ ko xewal trop, ndax dafa del, dafa couleur bi moo rafet. Léegi kon gis nga ko, moom dañ ko def garniture cristal comme taille basse lay doon, gis nga ko ni mu mel. Voilà, léegi moom taille basse la, gis nga per ñu def ko garniture cristal ba mu rafet. Après ginnaaw gi dañ koy décoller mu wàcc, nga xam ne dafa Taille basse bi dafay mën a am nu mel trop, dafay rafet. Manche bi tamit gis nga ko. Voilà, manche Lady Gaga lay doon, moom tamit ñu cristal ko ba mu rafet. Comme noonu rek ni nga ko gisee noonu, moom mooy couleur bazin yi. Bii tamit baxa la, ñu def ko rouge, moom gis nga ko noonu. Bi tamit rose fissa la, ñu def ko garniture comme nii, nga gis ne moom tamit taille basse la comme nii, rafet trop. Am ñu def bleu, bleu chal bi, bleu baxa et tout. Comme ni nga koy gisee noonu ba tey rek. Bi tamit gañi laa gris la, nga gis ko, ñu def ko deux tons lañ ko def moom, mu nekk taille basse ak jupe, ñu def rouge bi ak jaune bi, def peru cristal bi ba mu rafet, perle ko, defal ko ay bouquin, nga xam ne ñaw bi par bouquin lañ koy ñaw, découper ko ba pare doog ko teg. Moom tamit mu rafet, mu rafet trop. Mais comme ni xam nga ku wax góor ku nekk wax jigéen, ba tey góor ñi tamit ñun ak ñoom ñoo far, donte ci jigéen ñi lañ kiiwee nag, mais góor ñi ñoom tamit macha Allah dañ leen di ñawal ay obasanjo yu baax, di leen ñawal comme niñ ko bëggee, ba ci grand mbubb lépp dañ koy ñaw. Ci góor ñi fii mi ngi def Dubaay bu noir, xam nga Dubaay moom dafa rafet ci góor, ñu def Dubaay bu noir, daal di def fil gris, def noir ci digg bi, defal ko poche bu ne, def ko manche veste, te parce que xam nga léegi dafa tàng, moo tax kenn solatul manche bu rëy, da ngay def manche veste rek, def poignée ci ginnaaw. Léegi comme ni nga ko gisee noonu rek, muy góor ñi nga xam ne ñoom léegi.
Ci suuf tamit xaw a
Ci suuf, voilà, ci suuf day nekk taille près du corps, c'est parce que léegi yu rëy yi da leen di sonal. Moo tax gis nga dañ koy def ay coupe yu yam, mu nekk coupe bu yam ba pare nekk fil couleur bu rafet. Xam nga gris noir ci góor moom beneen affaire la, dafa rafet. Mooy comme ni nga ko gisee noonu rek. Léegi comme si tamit ba tey bazin noir yi mooy répété ba léegi, comme ni ma la waxoon léegi. Noir, waaw, noir dafa xew pour l'instant.
Comme bi nga wane woon sànq.
Waaw, doore moo nekk noonu. Comme bii tamit, comme ni nga ko gisee, gañi laa la, mu nekk orange bleu. Xam nga orange ak bleu bic dafa rafet. Moom tamit aussi robe lañ ko def, def ko gros fil bu bleu, après ñu cristallé ko ba mu kii. Moom tamit voilà, gis nga ko, macha Allah, moom tamit dafa rafet, dafa rafet trop. Yooyu daal moom lañ leen andiloon tey, comme ni nga koy gisee ci korité bi, di leen ko préparer rek comme ni ñu ko daan préparé rek, duñ jóg ci di ko préparé. Comme rouge bleu bic la tamit, moom tamit xam nga bleu bic ak rouge dafa rafet, parce que rouge moom tamit c'est bi, voilà. Bi tamit gis nga taille ba. Waaw, bii taille basse bu bees la, volant bi dañ koy décoller ci ginnaaw, bàyyi ko mu wàcc. Voilà, nga xam ne da ngay def taille basse volant, def manche ginnaaw gi, après nga décoller ko, moom jupe lay àndal, mais soo ko solee dafay wàcc. Dafa bi day mel ni genre lépp comme si day coupe lay doon ci ginnaaw, mais taille basse lay doon en même temps. Moom tamit rouge bleu la, rafet na trop. Comme ni ngeen ko gisee noonu daal, moom mooy liñ leen indiloon tey. Voilà, lu bees daal am na comme góor ñi ba tey. Waaw, baatu góor dafa xew ci góor, ci jigéen ñi sax, parce que dañ koy def, dafa rafet ba pare dafa yiiw, macha Allah, mën nañ ko sol. Du tee coupe bi coupe bu jigéen lay doon, mais ñaw bi mën na nekk baatu góor comme niñ ko bëggee. Bi tamit gis nga ko, Getzner blanc la, ñu def ko fil pour góor la, waaw, ñu def ko fil beige. Xam nga beige ci góor moom dafa rafet. Mu nekk obochento taille près du corps, gis nga ko, façon baat bi, mode baat bi ak bee bokkuñu quoi. Léegi moom nu dañ koy ñawee nu nekk daal ak ni nga ko sentir rek, nu mu rafete rek, du noonu lañ koy ñëwee. Loolu daal kon mooy liñ leen indiloon tey ci korité bi. Waaw, ku ñu waaw, comme noonu niñ ko daan waxee, comme dab rek, numéro bi moom benn la, 77 la 213 10 13. Ñu ngi fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Massamba Dieng, foofu la ñu nekk. Ku ñu woo ci loolu mun nga ñu jot. En plus am nañ email tamit, email bi moom mbaworcouture la @hotmail.fr. Facebook bi tamit am nañ ko, abdoulahadndaw.com ngay def, voilà. Loolu ci ku ci jokkoo ak yow, loo ci bëgg rek. Voilà, comme ni nga ko waxee rek noonu lay demee. Ku ko lu ci waay gis, boo jëlee suñu contact rek, ni nga ko bëggee ak foo mën di nekk, ñu defal la ko ba nga soxol sedd, incha Allah. Loolu daal moom lañ leen andi loon tey.
Mais korité bi naa laaj, dafa mel ne xaalis amul de.
Waaw, korité bi nag moom ren sant Yàlla rek, mais des na ndax par rapport ak korité yi daan jàll, ndax moins de 10 jours te gis nga ni mu ñaw yi demee nii, te taxu koo kii trop. Nit ñi bëgg nañ mais amuñu xaalis. Peut-être de débuté mois bi muy tombanteel mooy tax seen xaalis day retard et tout affaire yi ak débuté nawet bi ni mu demee. Mais nag incha Allah beneen yoon mooy dax. Xam naa du tey jigéen ñi moom dinañ fexe ba sol lu baax, donte dañuy wut benn affaire bu yomb te oyof sax. Ñoom xam nga jigéen, femme sénégalaise moom dañu bëgg sañse, te sañse dafa bokk ci ñoom, te feet ku ne feet, ku ne feet na sañse. Waaw, dentelle moom gis nga ko, dañ ko indiwaat te dañ koy panaché, dañ koy
Yi xewoon année 60 yëpp day dellu si waat.
Waaw, c'est parce que loolu noonu moo am, ndax boo xoolee li amoon bu njëkk rek moo ñëwaat.
Loolu yaakaar nañ ci innovation loolu la. Du question da ngay wuti loo amul woon. Da ngay jël li nga xam ne mag ñi dañ ko bàyyi woon, nga jël ko indiwaat ko ci biir société bi. Day nekkaat beneen affaire boo xam ne beneen phénomène bu bees lay doon, te aussi dafay neex ñëpp. Te parce que dentelle boo xoolee da ngay yàgg na, mais bu dikkaatee gis nga ni mu kii.
Yeneen ñaw yu bees.
Voilà, yeneen mode yu bees lañ ci indi, xale yu jigéen ñi ñu ngi ciy sañse lu rafet.
Tay baas yu njëkk yi.
Tay baas yu njëkk ya.
Caméraman bi nga xam ne moom tailleur la woon.
Voilà, sànq sànq waa dégg nga ko, mu ngi fàttali loo xam ne Thias mi ngi nekkoon année 87 la wax, 88. Xam nga ñun boobu presque dañuy doog a judd, te gis ne ñu ngi nekk ba jusqu'à présent ñun ñu ngi koy utiliser waat. Kon loolu moo lay xamal ne xam-xam du réer, xam-xam du far, en plus dëgg tamit du mas a doon leneen. Kon la ñoom li ñu lañ fi bàyyi woon, relais bi ñoom ñun moom lañ jël si waat. Moo tax ñuy jëliwaat lañ bàyyi woon ñoom di leen ko indilaat ba nga xam ne ñoom buñ ko gisee seen xol di mën di sedd. Kon loolu noonu boo bokk na ci lu am solo, lu ama am solo la sax nag.
Man à chaque fois dama koy wax, sànq wax naa ko, ma ne fii Sénégal jigéen ñi niñ fonkee ñaw par rapport ak soo demee ay Guinée Bissau, ay Mali, ay fii dara dafay xew ba kii.
Waaw, nga doog a génn extérieur di ko doog a gis.
ñoom ñu
C'est parce que fii chaque instant, chaque mois, chaque événement ñoom danañ créer lu bees, am yére yu bees, am tissu yu bees, am ñaw yu bees. Kon loolu moom te lu ko waral évoluer la boo xamante ni ci esprit yu jigéen ñi la, ci esprit yu góor ñi la, créateurs yi nga xam ne ñoom chaque jour ñu ngi ciy xëy di ci gontu.
Man bëggoon naa xam laat say création naka nga koy, da ngay tëdd guddi xalaat ko wala nga gis leen tissu rek sa xel kii ci?
Waaw, c'est parce que mën a lu tax fi ñu koy jëlee fenn rek la. Ñun tout le temps ñaw dañ ci jiital bëgg gi ba pare. C'est parce que tout le temps ñun ñoo ngi ci, amuñuy jour boo xamante si ni duñu liggéey, buy jàmm rek day am. Chaque jour ñoo ngi, muy guddi muy bëccëg. Te aussi da ngay gis tissu tamit, xam ne tissu bi yow boo yow ci sa bopp automatiquement yàgg gi nga ci yàgg wala di nga ci am expérience bu la ci Yàlla may boo xam ne da nga naan lii su ma ko jaaree fii dinaa ci am li ma bëgg. Kon aussi tamit da ngay xool client bi nga xam ne kii boo ko kubalee kub sàngam bu ko solee dina ko jàpp. Su ko defee yow da ngay choisir loolu pour defal ko ko rien que pour moom bu ko solee mu rafet, ndax yow bala nga am lu la neex rek nit da ngay sol dara mu rafet, même boo ko gisul dañ lay woo téléphone ne la la nga ñaw peut-être demee na nii, demee na nii, rafet na, macha Allah. Chaque jour da nga koy dégg.
Delloo ci année 60 yeeg yooyu, mu mel ne wax tamit léegi nit ñi dañ ko jël bu baax a baax.
Bu baax bu baax. Wax moom xam nga dafa yàgg te aussi dafa yiw, ndax boo xoolee mag ñi dañ ci daan sañse lu rafet, dañ ci daan def ay grand mbubu, ay ndoket yu baax, daan ci sol yiw. Ba tey xale yu jigéen ñi indiwaat ko di ci def tay baas ak sër yu baax wala ñu ciy def robe yu baax. Même dentelle bi nga doon répété sànq dañ koy indiwaat di ko boole ak moom, mu nekk innovation boo xam ne bu bees la. Mooy comme li ma la wax ne la, voilà, li mag ñi bàyyi woon lañ jëli indiwaat ko, jëlaat li am tey boole ko ci tuuti, rax ko ci, nga xam mu ne mu indi benn façon mixage boo xamante si ni bu extraordinaire daal lay doon. Kon si comme si noonu la, noonu la demee. Moo tamit mooy bazin yeeg ci et tout, tout le temps lu loo xam ne nekkul lu bees la fi, lu fi amoon la, mais dañ koy indiwaat avec esprit bu bees ak comme jeunes yi ni mu demee léegi. Voilà, innovation bi, bëgg liggéey bi, am ci fulla, am ci fayda, di ci xëy suba ak ngoon, muy guddi muy bëccëg, foo toll yaa ngi ci. Kon pour nga avancer ci wala nga am ci esprit bu dafay yomb. Kon loolu bokk na ci li ñuy inspiré daal moom, loolu bokk na ci.
Koor gi jàll, lan ngay wax sa client yi nga xam ne ñoo lay ñoo ñëw ci yow tout le temps di fi ñawloo, ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci biir réew mi ci biir?
Waaw, di delloo di dellu di nuyuwaat ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ñi ñuy seetaan ci biir biti réew mi yëpp, di leen xamal ne ñoom ñi nekk ci biir ak ñi nekk ci biti yëpp ñu ngi leen di def ci suñu xol, di leen ziar ci weeru koor bi, di leen nuyu en plus, di leen xamal ne tamit kii bi ni mu def koor gi, alazhar.com moom ñun suñu site la, ñun mën naa ne suñu site la ndax dañ koy suivre. Voilà, ndax ñu Yàlla dogal na ki ñi ko yore ak ñi ciy liggéey ñëpp suñuy jëwrin lañ, suñuy xarit lañ, suñuy wëllëre lañ yoo xamante si luñ dugg dugal ñu ci. Kon ñun site bi moom ñun ci lañ bokk, ñun tout le temps dañ koy suivre, lu ci nekk xam nañ ko, lu ci nekk am nañ. Kon ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal feetu korité bu jàmm, di leen ñaanal ñu teew koy at yu bëree bëri ci barki Cheikhul Khadim, di leen ñaanal ñu am kooru jàmm, koor gu suñ borom nangu, gu fu fay ñu yool bu bëree bëri, fulal ñu ko, laqal ñu ko fu yeggu fu yàq yeggul bi jaay Cheikhul Khadim. Baax na, jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi koy sant baax di ko gëm. Début bi ne dama ko bàyyi woon mu def émission boo xam parce que xam ngeen ni koor gi moom ma xaw a jàpp, mais liñ naan géwal bënta muñu ay tama, mujj naa ñëw rek ànd ci bu baax a baax. Mu nekk nag koo xam ne ni mën nañu mooy suñu partenaire bu njëkk ci li nga xam ne moom moo di Web TV bi, ndax yëre bépp bu ñu sol rek ci moom mi moom moo ñu ko ñawal, ànd ci ak fulla ak Pastef ak bëgg li muy def, bokk tamit ci jeune talent yi nga xam ne Ñi ngi fii ci dëkk bu sell bi Touba di bay seen waar. Ñun à chaque fois lu ñuy def dañ ciy bëgg di jël modèle, bëgg di jël référence. Loolu mooy tax nag à chaque fois dañuy dem seeti ñi nga xam ne ñoom ñooy parmi les meilleurs ci secteur bi nga xam ne ci la ñu nekk. Gis ngeen modèle yi nga xam ne nii présenté nañu ko tey, gis ngeen tamit yi nga xam ne moo doon jàll. Di ngeen gis changement bi, gis tamit créativité bi nga xamante ne nii am na ko ak li nga xam ne nii mooy volonté bëgg liggéey bi nga xam ne nii def na ko. Kon tey lii la ñu indiloon ci seen préparatif Korité édition 2013 fii ci dëkk bu sell bi Touba, rawatina ci marché Ocass. Leen sant, leen gërëm, di gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne équipe bi nga xam ne àndaloon nañoo ak ñoom ci koor gi di liggéeyandoo ak ñoom, di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq. Yéen tamit ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, di leen dig daje beneen yoon ci seen beneen émission Taaru Jigéen. Jërë ngeen jëf.